Seen émission Kaddu Daara moom, yaakaar naa tey dañ ko def ñaari xaaj. Benn xaaj bi xaajub daara la tey bi, beneen bi ci des tamit kadaalika tamit xaaju daara la ba tey, waaye nag dafa am ci beneen kii ba mu jëm, mooy lan li jëm ci Rabitatul Madaris Quran. Ba tey ñoo ngi ci internat Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ci njiital Serigne Khadim Touré. Mu nekk ñaari barab yoo xam ne comme ni nga ko waxee junjoon ko ci biir, lépp daara alquran la. Ñu ñëwaat fii tey ne fi ñu ñëw nag moom incha Allah dañoo fas yéene waxtaanee Rabitatul Madaris Quran. Xam naa ne ñuy def la dañuy def mubashara ci liggéey bi. Serigne Khadim, li ñu koy njëkk a laaj mooy rabita bi mooy ban kuréel ak lan moo ko tax a judd ak turu fu mu bàyyi ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Basir, mu mel ni laaj nga laaj ba am solo, muy kuréel gi nga xam ne mooy rabita, di kuréel gu mag, di kuréel goo xam ne yàgg na fi, waaye di kuréel goo xam ne ñu ngi ko sosoon ci keppaaru Sëriñ Saliou. Li ko sosoon it mel na ni mbokkum sëñ daara bu doon jàngale alxuraan foofu si Ndakaaru. Yàlla dogaloon muy jàngale alxuraan, muy ku nu xam, ba am tut tànk yu fa rëcc woon si daaraam daw, xam naa mu jàpp leen, bëgg ñu man alxuraan, tax mu jéng leen. Lu leen jéngee it, xam nga ñi nga xam ne si ñooy wàllu ñooy wàllu yoon, kenn si ñoom xam naa gis jéng ba yëgal leen ko, ñoom it ñu ñëw fa. Ñëwinu yéeme, ñëwin woo xam ne si ñàkk teggin. Waxtu woon ñëw sax du waxtu kenn war a seeti kenn, muy jamono yuñ jullee ba muy jàpp di waajal julli gi, fi lañ ko fekk jël ko. Biñ ko jëlee muy lu metti di lu tiis, yóbbu ko. Waaye nag jamono yooyu sëñ daara ya maase ñoom ñëpp dem ànd ak moom tiisoo wa ak naqar ya, ban gis mbooloom sëñ daara ya nan booloo nekk benn. Ban fa jógee nag yemuñu sa loola, mbooloom mii di nekk Touba ak yenn furon yi des, muy fu man ni Dakar yi si aju, ñu def benn siyaar bu mag doon ko siyaara sëñ Saliou Mbacké. Biñ ko siyaara keroog ay côté 2000, biñ ko siyaaree ba noppi ba sëriñ bi kontaan si ñoom lool, xam ne tey de gan ñi ma am musuma am gan ñu ni mel, muy ay sëriñ daara. Keroog sax laaj na ne ndax ñi fi nekk ñëpp kenn raxu leen, mbaa ay sëriñ daara rek fi nekk? Ñu ne ko waaw. Mu kontaan si lool, bernde ya bernde leen bernde yu yéeme sax, ñaanal leen nag ñu siyaar boobu ba jóge fa. Ban fa jógee la mbokk yi ne lii daal ëpp nañu di ko bàyyi nii muy jàll. Sëñ daara yu daje ba noppi siyaar sëriñ bi noppi rek dem dem mu jeex mu jeex, loolu moom ëpp naa def. Saran sose woon kuréel gii di Rabitatul Madaarisil Quraan yi fi Sénégal, di kuréel gi lëkkale li ëpp si daara yi fi si biir Sénégal. Biñ ko sosee noonu it, ñu gaaral ko sëriñ Saliou, wax ko ko mu kontaan si. Tur woowee moom bokk na si li tax mu gën a màgg, gën a rëy, ndax moom da leen si encouragé, gën leen saa digal, gën leen a xam ne lii de bi ñu ko defee noppal na ma. Ndax bu njëkk dama daan def bu ma daan yittewoo alxuraan wala may santaane si daara, dama koy def par benn benn te day xaw a sonle. Waaye bi kuréel gi amee day noppal na ma lool, ndax lépp lu mu si waxate da koy wax njiit di mu wax ko daara yëpp, mu man ni genn kàddu gi day daal di matale fépp. Kon loolu bokk na san tax ñu sos ko, muy sosoon nañ ko si ay métit. Waaye nag métit yooyu la suñu borom di wax ne léeg-léeg nga mbir nga si mbir fekk moo gën si yow, léeg-léeg nga bëgg loo xam ne si ab safaan lay doon si yow. Kon man ne ni nan ko sose woon metti woon na, waaye nag fi mu indi neex na lool, macha Allah. Kon tawfeex rek la.
Alhamdulilah. Kon dégg nga, dégg nañ bu baax. Kon li waral kuréel googu sosu mooy leen sëñ daara jàngalkat alxuraan boo xam ne am cofeel ci ay dongam, bëgg ñu nekk ay ñoo xam ne ay tànneef la ñu doon ëllëg, bëgg ñu nekk ñoo xam ne tamit ñu jub la ñu doon, sosi bokk duñ bokk ci ñi nga xam ne société dañ def leen féetal ginnaaw. Mu bëgg leen a jàng alxuraan, bëgg leen a yar ba noppi te nag xale na moom kenn ku ne xam na ni mel, ñu nekk ñoo xam ne tooguñu, mu bëgg ñu toog ba tax mu am ñu doxale ak ñoom. Ñeneen ñi gis ko tamit ñaawlu ko lool, te fekk nekkul lu ñaaw, dañoo xamul rek. Waaw, te ndax dëgg yàlla jéng gone moo gën jéng mag. Te boo demee ñoom seen barab da nga fa fekk magum jëm moo xam ne muskalaf la, mata am kër, mata yor kër, ñu jéng ko wala ñu dugal ko foo xam ne waaw damaa jëlele mag sax, waaye gone rek kenn waru ko faa dugal, damaa jëlele magum jëm moo xam ne yor na ak njaboot. Waaw, kon daara li ñuy def moom dañoo def mu taxawu xale njaboot gi ngir bu ëllëgee buñ màggee foofu ñu dugal mag ñi, ñoom ñu bañ leen faa dugal. Waaw, macha Allah, loolu lañ def te yaakaar naa loolu moo war a am. Comme que Sëñ Tuubaa dana in tahtar fi ilmi waxtu saxarik tanal maqasir waxtu kibarik. Boo nekkee gone, boo sàkkoo xam-xam, boo màggee rek incha Allah da nga noppalu. Loolu la daara xam moom la def. Waaw, kon moo tax kuréel googu sosu te Rabitatu Madaarisil Qur'aan Karim fi Sénégal, mu nekk kuréel goo xam ne dafa jug ngir taxawu daara yëpp. Comme dégg ngeen ko ni ko jamono Sëñ Saaliw lañ ko sosoon, mu wutal ko tur wi, mu ñëw rafetlu ko lool nag, ànd na ci macha Allah te rafetlu na ko lool, alhamdulilah. Sëñ Xaadim, comme ni nga ko waxee léegi, ginnaaw bi kuréel gi sosoo.
Léegi naka ngeen mën a def, naka la kuréel gi def ba dajale daara yëpp, ba mën a jël sëñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi jàngale ak ci biti dëkk bi, ci Sénégal gépp daal, boole leen ci benn kii? Loolu nu beneen jéego la rabita bi def ba am loolu?
Waaw, kuréel gi bi mu sosoo, comme dafa sosu si keppaari borom yi xam-xam, di ay borom xam-xam yu mag, di ay sëñ daara yoo xam ne ñu dëggal lan tan xam leen si daara. Mu mel ni bi mu doog sosu, sëriñ Basiru Mbàkke sëriñ Abibu siyaar booba sëñ ko jiite woon la bokk. Ku ne xam ne alxuraan diggante moom sëriñ Abibullahi Mbàkke, moom it ku ne xam na ko. Waaye bi mu sosoo nag, si sens rek dunoo wut njiit yoo njiit yu mat njiit. Sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Fàllu mooy ki nga xam ne moo nekkoon président d'honneur bi, moom lañ jiitaloon dara jaale ko mbooloo mi. Sëriñ Basiru moom sëriñ Habib moom nekk président actif bi nga xam ne moom moo jonjoo liggéey bi. Waaye yemuñu si loola, ñu ne léegi pour mu jaatu, mu yaatu si biir Sénégal, te ku nekk xam na taalu jàng yi nekkutoon fii rek, waaye yaatu woon na. Ñu jël ki nga xam ne mooy naibul awal, nga xam ne mooy jiitu, ñu def ko sëriñ Abdou Aziz Touré bu Faas. Faas Touré, ku nekk kër Sëriñ Adi, alxuraan na mu fa demee, ñu toftal ko si kanam sëriñ Basiru. Ñu jëlaat sëriñ Basiru Mbàkke, sëriñ Basiru Jàng bu Jurbel, moom it toftal ko si moom. Dem Kokki, sëriñ Maxtar Naar Lo bu Kokki, moom it ku ne xam ne alxuraan Kokki na fa alxuraan demee, ñu toftal ko si. Jëlaat Ndar, ku ñuy wax sëriñ Maxsin Jóob, moom it ñu toftal ko sax. Nga xam ne boo seetloo njiit yi nga xam ne ci moom la rabita bi tànn, yemale ko si benn tariixa. Waaw, déedéet, du teggi na tariixa bii la wala dëkk bii la wala dëkk bi, waaye dañ ko wut fenn fu nekk. Taalu jàng yi nga xam ne foofa demee fekk fa alxuraan, ñu commencé sa ñoom. Bu ko defee nag ñooñu nag xam nañ leen si alxuraan, ñoom it yor nañ mbooloo. Buñ déggee ne nii la demee, ñoo leen ñu bootu woon sa ñoom tey jàngale alxuraan ak di ko jàng, ñoom it ñu wuy si kuréel gi. Bi mu ñëwee nag, kuréel goo gis muy dox day tegu si programme. Ñu wutal ko programme boo xam ne ay maanaam ay lijaan laaj na bu nekk am na ku ko jiite. Waaye ay poste lay doon yoo xam ne dañuy wut président, wut vice président, waaye wut li ñuy wax secrétaire, mooy wala wut organisateur, wut lu mel ni trésorier. Nga xam ne boo seetloo am na aminu sundux, am na ku yor wàllu ijtimaaya, am na ku yor wàllu ihlaan, mooy communication bi, am ku yor aminu sundux bi muy denc, am muhasilu mali koo xam ne si mooy nekk commissaire à compte, am yeneen yeneen yoo xam ne mi ngi si biir. Léegi nag yooyu yëpp nag bi ñu koy tabb, kenn ku nekk dañ lay jox dara di la sa doxloo. Yemuñu si loolu, bi ñu koy sosit duñ yem si wax ko noonu rek, waaye dañuy wax ne furon yi, farx bu nekk dañuy wax ne nañ ñooña daje. Dëkk boobu, bu dee Thiès, na waa Thiès daje, dem si sous section yi fa nekk, quartier yëpp, woo leen, xamal ne bis sangam rabita bi dana fi ñëw pour samp fa ab farxu. Bu dee Louga, bu dee Dakar, fu mën di doon, noonu la leen di sampale farxu. Su ko defee ñu woo waa dëkk bépp nag, wax leen ko, yëgal leen ko lu jiitu loola. Ñoom seen biir yi ñu tànn njiit, tànn comme poste yi ma la waxoon, wut ko seen biir, xool ñi leen doy lépp, kenn ku nekk lam man ak lan ko yaakaare, ñu fal ko ko. Su ko defee nag mbooloo mi nga xam ñooy kilifa yi, ñu jóg jox leen bis bu bis baa ñëw. Bu ñëwee nag ñoom dañuy daal di samp rek, fekk ñoom amoon noonu loolu ba noppi. Ñun wax leen ne nag yéen a ngi bootu si kuréelu rabita nekk bànqaas. Suñu waxatee front yi, farxu ngeen si biir kuréel boobu. Léegi nag si biir loolu it, farxu bu nekk day am ay xalaaya, xaliya bu nekk noonu lañ koy sampe. Buñ bëggee samp benn xaliya, moom it dañ leen fexe ba daara fa nekk, ndax bu dee xaliya bi moom ay daara lay composé par benn par benn. Waaye nag bu boobaa dañuy am ay carte membre yoo xam moom ngay jënd, wuy jar 1000, muy daara ji, jëmi daara ji. Waaw, pour nga mën a bokk. Am carte 1000 woowu nag, daara ji mooy bokk, mais yow bokkugoo. Am beneen carte boo xam ne carte membre lay doon, mooy tax yow membre bi nga mën a bokk. Nga xam mën ngay jàngale si daara te nekkoo ab sëñ daara, te du tee nga bokk si rabita bi. Waaye mën ngay jàngale nekk sëñ daara te du tax nga bokk si rabita bi, te daara ji mën naa bokk waaye yow doo bokk. Kon loolu mooy carte daara ak carte membre. Su ko defee nag loolu moo ñu yóbbu si ñu mën a xam mbooloo mi ñi si bokk ni ñu toll, di mën a am di xam ne bari nañ mbooloo wala bari wuñ ko, yu mel noonu. Bu ko defee nag loolu, waaw, c'est dans c'est sukkandiku si carte yi mën a xam mbooloo mi ni ñu toll. Beneen bis doole ko mooy bu fekkente xaliye bi dafa sampe, moom it farxu bi ñoom ñoo jóg dem sampi ko, maam njiitu farxu bi moo jóg dem sampi ko. Waaye farxu bi nag moom njiitu rabita bi mooy dem sampi ko. Su ko defee comme xaliye Touba Solo si misaal, biñ koy taxawal, ku si mel ni Serigne Khady Jaxate mi jiite farxu Touba ak ñi mu àndal liggéey bi, Ñoom ñoo ñëw samp si ko, xam ne bis na ko tey kii leen fi teg, jiital ko fi, yéen a ko tànnaloon seen bopp, kii ma sopp, kii ma sopp, ngeen doxal noonu. Léegi nag waaw, moom moo jiite farxu bi, farxu Touba. Waaye ku nekk xam na rabita aw doxinam li ëpp daanaka Touba la rek, moo farx bi daanaka Touba la, ndax boo xoolee si biir poste yooyu ñuy fal yi si bëri dañ koy delluwaat Touba, ndax maqar bi fi la nekk. Te li ëpp si liggéey bi it daanaka Touba la nekk. Ba gis nga congrès beeg yi fi jaar yëpp daanaka Touba lañ ko defee, ndax waaw ko fi la daara yi ëppee, ndax boo xoolee lim bi fi nekk ni mu toll, xam naa ba si accès ak yeneen yu demee noonu. Xam naa daal kon wàllu rabita bi looloo ko yaatal. Dafa am ay front, am ay xalaaya, te yan ñu nekk ami njiit, ñu teg ko si ay programme yu wóor. Ba bokk giit ñu gis ne ñu bëree bëri gis ne seen njëriñ la, du njëriñul saahir ni, mais njëriñ la loo xam ne képp kuy jàngale ku nekk da nga ko gis, da nga ko yëg. Xam naa bu ñu gënee dem si waxtaan wi danañ ko gën a yaatal, waaye mbooloo mi loolu rek moo ko indi te foofu la jaar incha allah.
Macha allah, comme ni ko sëñ Xaadim waxee, kon leer na. Mu nekk kuréel goo xam ne gis na ni mu sosoo ak tamit ni mu def ba dajale daara yi, ni mu def ba fenn fu ne faron ba fa nekk ñu fexe ba teg fa njiit, faron boobu fexe ba def ay xalaaya, xale bu ne am benn, ñu am wut fa njiit lu fa nekk, mu woo nga xam ne moom mooy jiite sëñ daara yooyu, lépp loo xam ne jóge na ca bopp rek moom moo ko ñëw jàllale. Macha allah, est-ce que seen liggéey boobu sëñ daara yëpp nangu nañ ko ba tax ñëpp bokk nañ ci? Est-ce que ñëpp bokk nañ?
Waaw, xam naa ñëpp bokkuñu, ndax ñaare boo wootee du ceegi ne li nga bëgg ñëpp a koy bëgg, wala boog ñëpp a koy bokkandoo, wala ñëpp ay mën a dugg sa biir. Waaye nag li ëpp nag moom, waaye ñi ñëwul moom, benn bi ba ndax rabita moom bari ñoo xam ne dañ koy dégg te xamuñu ko. Waaw, ñàkk xam gi mën na waral ñàkk tàbbi, waaye ku si tàbbi ku nekk moom dutoo ko bàyyi. Ndax si misaal, lépp loo gis luy dox bu dee tubaab wala yi sa aju, léeg-léeg mu wut assurance buy wane ne man kat lii ma liggéey, saa yu ma fi ndog fekkee war na maa am lu ma sa génne, benn financement wala benn muy loo xam ne dana féexal sa xol ba nga fàtte li amoon. Bu dee rabita nag, man ni ma ko jàppee mooy assurance la si daara, maam li lay assuré ba nga mën a toog jàng. Ndax rabita bi na fàttaliku na li ko sosoon mooy du teegi ne alal wala alal ju ñuy joxe wala njariñ yu ñuy joxe wala yu mel noonu. Maam dañ ko sosoon ngir li ci lay tax la muy ngir Yàlla rek tax. Boo gisee ñu ko jiite it ay sëriñ lan yoo xam, ay kilifa yoo xam ne Yàlla rek a leen tax a jóg. Ndax am na yeneen association yu am yoo xam ne ba léeg-léeg nga dégg leen ñu naan jàppal fee, bàyyil fee, kii ne maa ko jiite, kii ne yaa ñuy doo ñu jiite. Rabita moom mooy ñoom ni ñuy jëfandikoo mooy yaa ñuy jiite la ñuy jëfandikoo. Moo la xam ne Yàlla rek ko tax a jóg. Yaa ñuy jiite nag moo gën a wóor maa lay jiite. Kon dafay mel ni kon kuréel gu Yàllaa la goo xam ne si maanaam ñi si nekk ñëpp séentuwuñ si am-am, waaye ñi ngi si séentu nu ñuy def ba am jàmm, mën a toog jàngale, jàmm fekk leen si daara ji, bàyyi leen fa te kenn du dal seen kaw. Ndax sinon bu loolu amutoon, am na xiixaan ak xoqatal yoo xam ne mi ngi am si daara yi lu jiitu woon rabita di am, te bi rabita bi amee amatut. Waaw, kon loolu moom mooy ñaareel bi ñi bokkul nag toujours ba tey jii may wax ni am na ndaje mu war a amal si wàllu xaliya bi tey. Am na ay membres yoo xam ne ñi ngi may woon ma dañoo bëgg a bokk si li si woote, lu mu ne mën na quatre cinq personnes yoo xam ne bëgg nañoo bokk si waat nekkaat ñu bees. Nga xam ne toujours rek rabita bi mi ngi am ay membres yu bees, te membres yooyu mu am rabita bi nekk yàgg nañ fekk moom, waaye amaana amuñu si ay maalumaat yoo xam ne mën na noo tax ñu ma tàbbi si biir. Waaye nag biñ ko amee nag, amee ko si seen beneen membre wala ñu amee ko si keneen ku jiitee rabita, tax na ñu bëgg a bokk. Te ku si bokk ku nekk gisaguma ku si bokk ñaare ne man kat léegi nangam doyatuma moo tax ma bàyyi. Loolu moom gisaguma ko.
Ay charte yu métti ba tax nit ñi bañ cee bokk, wala amul benn charte muy tegee moom?
Non, charte yi diisut, ndax loo gis muy bëgg a dox mu dox wala mu bëgg a dox dana wut ay surut. Waaye charte yi weesuwut ki si bokk day yor daara alquran, nekk ab jàngalekat ba noppi di tënku si li nga xam ne moom la rabita bi dogal maanaam, te dara weesuwut sa maanaam tënku si bañ a politique ak yi sa aju, tënku si loo xam ne si maanaam lépp loo xam ne daara doo koo sib wala mu bañ ko wala muy ñagasal wala muy taqal, loola moom rabita bi da koy bañ. Su ko defee nag yow mi si bokk nag mën nga dem bokk, du la tee nga bokk si yeneen kuréel, ndax rabita du ne da ngay bokk si man rek tax na dootoo bokk feneen. Waaye nag bokk gi si bokk nag moom turu rabita bi moom kenn du si politique, kenn du ko dugal si yeneen yu du bokk, yu bokkut ak daara, amul ñenn ñu ñuy àndal di bàyyi ñeen, amuñu ni kii bi dem noonu. Ba tax na kan ay sartam yaakaar naa sarti daara rek la yun mën a jëfandikoo, yoo xam ne ku ko dégg ku nekk xel dana ko nangu. Waaw, yaakaar naa sart yi loolu rek la.
Comme ni ko waxee, kon dégg na charte yi. Kon moom mooy ki képp koo xam ne nga bëgg a bokk, da bokk ci rabita bi, faaw mu nekk ab jàngalekat, nekk koo xam ne tamit kadalika ku mën alxuraan lay doon, nekk ci yaakaar naa ab jàngalekat sax, yaakaar naa ñëmute nekk koo xam ne mënul alxuraan karim. Kon yaakaar naa léegi kon lan moo waral léegi kuréel yu bari yi nga xam ne daanaka dañuy ñëwaat di tudd yeneen tur, xam ne day mel ne dañuy wuuteeg rabita aw doxin, lan moo waral seen ñoom loolu, la moo ko waral te rabita nekk fii lu mu nekk loo xam ne kilifa ko sosoon, Serigne Salih Mbacke daanaka mën nañu wax ne moo ko sosoon, ginnaaw bi mu ànd ci ak ay kilifa yu mag ci dëkk bi, ñëpp ñëw fekk ci liggéey boobu, ñu def leen ay kilifa ñoom ci biir liggéey bi, ñu nekk ci yor fi dara. Léegi yeneen kuréel yi nga xam dañuy sosowaat ñoom, la moo tax ñuy sosowaat te rabita nekk fi, te ñoom dañuy woote woon ne dañuy dañoo bëgg a taxaw daara?
Waaw, xam naa li ko waral lay mooy doomu aadama léeg-léeg day bëgg njariñ, bëgg njariñ gi ëpp gi nag léeg-léeg mën naa dugal nit si mu sos kuréel boo xam ne day yaakaar ne rabita moom, comme ni ma la waxoon sama biir wax léegi, am na ñoo xam ne bu dee suñ mbokk mbayeen yi, looyeen yeeg ñoom seen dañu ne rabita bi léeg day war a yónnee fee ab xéewal, wala mu woo leen jox leen ab dund, wala mu woo leen jox leen xaalis, wala mu ñëw tabaxal leen, wala nangam nangam. Loolu bu fekkente ne yaa ngi ko séenu si kuréel gi te gisoo ko si, wala nga di ko séenu te déggoo ko si, su boobaa da ngay jéem a wut kuréel goo xam ne amaana léeg-léeg ñu financé leen dara, ñu séddoo ko seen biir, wala ñu financé leen ñu def ko seen poos, wala ñu financé leen, nga xam ne da ngay yëg ne yaa ngi am njariñ ci kuréel googu. Loolu nag bokk na si ñàkk gu wute gu wute ay pas-pas. Rabita man ñi ma si gis ñëpp ñu bokk si, maanaam séentuwun loolu si biir rabita bi. Ña si séentu loolu nag wala ñu bokk rabita bi, ndaxte kuréel gu ne kuréel gi du teegi ne dama ne man li ma si bokk samay morom bokk si, man gisuma si lu ma naqari, kon it du ma ne nag keneen nit gis si lu ko naqari. Loolu moom du ma ko wax nag ndax du maandu, waaye kuréel la gaal goo xam ne gu dëggu la, gu yàlla la, goo xam ne si ñi si nekk ñëpp yàlla rek leen tax a jóg. Ñi si nekkul nag man li si ëpp si ñoom damay ñàkk xam moo leen si tekki. Kuréel yi nag bari na, ndax man am na kuréel gu ma dem sax dégg ab sëñ daara boo xam ne moom bokk na si kuréelu alxuraan yoo xam ne moom sax du sëñ daara, moom day liggéey si yeneen liggéey, waaye daa boot si ñi soppee sëñ daara yi alxuraan, wala boog mu bokk si association boo xam ne si wàllu alxuraan la, waaye nag sas kuréel. Rabita nag moom day wax ne sax moom kuréelam gi képp ku si am poste da ngay nekk sëñ daara bi jàngale. Dëgg la nag am na carte barkeel yoo xam ne mën ngaa nekk membre bi dimbale daara, rabita bi boole la si boppam, waaye nag doo fa am poste, duñ la fa fal dara, yow daal ndimbal rek nga fay nekkee ak jëfe ndigal yi ak li nga xam mooy yi ñuy tere si biir nga bàyyi ko, suñu wootee nga ñëw jàppale leen, waaye nag doo fa jël benn poste boo xam ne waaw benn dogal boo xam ne moom doo ko si am. Dogal bi moom sëñ daara bi rek ko si am, kuy jàng ki jàngale rek moom ñoo ko si am.
Macha Allah, am na kuréel yoo daanaka kon li ko tabax gën a taxaw mooy gën a dimbale daara. Waaw, comme ni nga waxee noonu, am na ñoo xam ne dañuy séntu ay ndimbal ci xale bi moo ci rabita bi, moo tax daanaka ñu bari di bañ a bokk. Xanaa dañoo yëg ay ndimbal yoo xam ne day dugg ci rabita bi léeg-léeg dara ak si ñoom, wala est-ce que loolu mooy nga am, wala bu te tamit bu dee am tamit daal yéen naka ngeen def ba nga xam ne comme que ñi ci bokk bari nañ, ndimbal yooyu bu duggee naka ngeen def ba mu àgg ci ñi sëñ daara yi?
Waaw, rabita bi mi ngi dimbale ndimbale yu am solo, ndimbale yu yéeme sax yu rëy. Dinaa si tudd li ma si njëkkee jiital mooy, xam nga ab sëñ daara bi jàngale si daaraam, ñu jekki-jekki tuumaal ko, mu leer na ko kii dooleem ak gannaawam ak i mbokkam sax permet mayu ko mu génn si tuuma joojee, te bu doon ñoom donga daara ja day fay, donga yi dutuñu jàng, moom it day fay. Rabita bi ñëw jël ko engagement di si dox, di si yéeg, di si wàcc, bu laajee financement mu financé sa ba yàlla defal ko tawfiix may ko jàmm. Lan ko doon tuumaal ñu xam ne du dëgg, mu delluwaat sa daaram di jàngale alxuraan, di am jàmm, donga di am jàmm, ay mbokkam di am jàmm. Rabita bi liggéey na loolu.
Loolu mi ngi koy def moom.
Mi ngi koy def moom rabita bi, te ay barab yu bari bam set, am ci ñoo xam sax dañ leen tëj ci ak ndogal. Rabita bi xam ne lii ndogal la, mu jël ko engagement waxtaan si ay kilifa yi war a jaar, moo xam kilifa diine la wala kilifa àdduna, ba loola féex ba kooko delluwaat daaram am si jàmm. Beneen bi doole ko rabita bi dana am na si ñoo xam dañuy am tawat, ordonnance xaw leen sonal si sëñ daara yi, ñu gaaral ko, rabita bi yëkkati si keesam dimbale leen. Loolu mi ngi am, du benn du ñaar, te kenn xamuñ toll. Ba rabita bi sax boo xoolee programme am social da si am. Social bi da koy wàccee, dafa wax ne moom li muy dajale sëñ daara bu si bokk weer wu nekk da ngay joxe 200. Léegi at mi di 12 000 francs. 12 000 yooyu dañ koy dajale si quartier bi, xale bi nga xam ne moom moo nekk bi gën a wàcc si biir kuréel yi. Dañ koy wax ne boo ko dajalee am nga si lim boo xam ne moom ngay bàyyiwaat si sa biir kees. Lim bi si des nga joxe ko si farxu bi.
Lim bu nekk amoon na, am na nun ko peesee, xam naa ko bu baax. Waaye doy na si misaal rek ñu xam ne am na luñ fay bàyyi. Su ko defee buñ fa bàyyee, jël la sa des jox ko farxu bi. Farxu bi bu ñëwee si moom, loolu ko xalaa yaay di jox, moom it am na lim bu mu say jël, am lim bu mu jëlaat joxaat ko si kaw, nga xam mooy rabita bi bu mag bi si national bi nga xam ne moom la ñëpp la jiite. Su ko defee kooku it amaan na kees, kees googu nag moo sut keesu farxu bi, keesu farxu bi it moo sut keesu xaliya bi. Loolu nag dañ lay wax naan lan fay bàyyi jamono booba, ndimbal rek ko tax a jóg. Bu dee xaliya bi am na lu mu fa bàyyi, am na ko tawat si xaliya bi, wala mu ñàkk ay wanag, wala mu ñàkk mbaar, wala ñu bëgg sax ay baas yoo xam dañ koy dimbali ko si xew yi, su boobaa permettre na leen ñoom ñu jël seen loola def ko sax. Loolu rabita bi may na leen ko.
Est-ce que loolu mi nga am?
Waaw, mi ngi am. Mi ngi am, am na si ay xalaay, ay xaliya yoo xam ne ña ngay jël ay ndimbal di ko def. Bu dee xaliya bii di Touba Soura, moom it dana jóg léeg-léeg di dimbale ay nit si lu mel noonu, te li si ëpp si kees googu lañ koy jëlee. Bu fekkente ne rabita bi lay farax bi, man maa nekk seen aminu sunuux, maa ngi yëg ne toujours liy génn si kees gi di dem si ay ndimbal. Loolu bu saa yu ñu defee taqrir rek, xam nga toujours dañuy dem yàgg ñu def benn taqrir bi wane ne lii moo fi dugg, lii moo fi génn. Waaye li fi génn da ngay gis ne li si bàyyi ko si ay ndimbalit dañ koy gis mu bari lool. Kon loolu dañ yëg ne kon ndimbal, dimbalante, jàppalante mi ngi am si biir rabita bi. Lenn nag dana faral di am léeg-léeg nga gis ko ne la man kat li ñuy dugal, li muy dugal bëgg naa di xam fi muy dugg, te moom si jëm boppam boo ko laajee kañ nga gëj a dugal du ko xam, wala sax mosut a dugal xaalis. Su boobaa kooku da nga yëg ne moom.
Boobu rabita bi dajale ñi bokk ci rabita bi ñoo koy joxe.
Waaye am na ñi si bokk dañ koy joxe, ñi si bokkut te Yàlla rek tax leen di def, muy ay xeet léeg ay ndimbal, ay tabaruwaat yoo xam ne si mën na bàyyi ko faneen, dana fer ñu bëgg lu baax. Waaye nag loola it bëriwul lu mu fi am. Léeg-léeg am njàngum kamil am, ñu sant ko rabita bi yëpp, te loola it lu géej lay doon. Mu noppi ñu joxe sa loo xam ne boo ko séddale woon xalaaya yi, kenn ku nekk 50 dërëm sax doo ko sa am. Ñu ne léegi nañu ko def si biir kees gi. Kees googu it ab liggéeyam dafa rëy te néew sa doole. Ndax boo xoolee maqar bi ñu Sëñ Saliou joxoon, muy barab boobu bu yaatu boobu di presque 100 mètres yu carré wala boog li koy manqué lu bari. Dafa am naal yu ñu fa naan, muy barab bu jàng alxuraan, xale bu daw ñu for ko tax xamul fu muy jëm, ñu indi ko fa muy jàng. Sëñ daara yi si jëm bopp ñu di leen fa defal formation si wàllu njàngale mi ñuy jàngale. Wut fa ay dëkkuwaay, dalukaay yoo xam ne sëñ daara bu jógoon sa àll ba ñëw si biir dëkk bi, amul fu mu fanaan, man faa dem muy këram. Wut fa ay barab yoo xam ne it si wàllu jàngalekat boo xam ne dañ ko fay bàyyi muy jàngale suba ak ngoon. Ba fii may xew nii, barab ba am na jàngalekat boo xam ne maa ngi fa depuis lu tolloog 20 at yu manqué tuuti. Ma ngay jàngale alxuraan, dafa jàngale ay donga. Loola it kooku dafa am lu ñu ko warloo loon sa jamono yooya, weer wu dee ñu daan ko ko jox. Mu mel ni kon rabita day fere, bu amee day fere, bu amul day fere. Ndax barab ba dafay def jàngalekat ba jamono yooyu yëpp da ko daan fay. Ba jamono yi ñu toll la gis ne jàngalekat bi moom moo gis boppam ne lam la ko fay dikkal si biir daara ji ak lan ko say jox, su ko boolee moo waral moom nam daan fayee ko mu wàññi ko, ndaxte am na yeneen yu koy ay ndimbal yu koy jëlee feneen di ñëw sa maqar ba. Waaye ñu bàyyi
yeneen ndimbal yoo xam ne dana ñëw ci rabita yoo xam ne du bokk ak xaalis, loo xam ne loolu mel ne ay yooyu mu ñëwee laax, nan ngeen koy def nga xam ne du bokk, nga xam ne du nekk social, loolu da ngeen xool noo leen def ba nit ñi jot ci.
Waaw, loolu ni ñuy def mooy léeg-léeg ñu indi fi lu mel ni yëfi mbayee ni mu ceeb wala pepp wala lu mel ni ay sànke wala lu mel ni ay xeeti mbaar yu ñu jox daara yi wala lu mel ni ay wanag yu ñu war a tabaxal daara. Bu ñu yëgee ne ña ko am léeg-léeg bu ñu bokk si axniyaa muhsinoon yi nga xam ne si ñoom Yàlla rek leen tax a jóg, ñu jël seen alal bëgg koo def si daara te bëgg koo jox ay daara te xamuñu daara yëpp wala bokk xamuñu daara ji koy teewoo. Su boobaa ñu ne nan dem si kuréel gi nga xam ne moo lënkale daara yi, ñu jox leen ko rek, nu mu toll baax na. Su boobaa nag ñoom ñooy xool nu ñu koy séddalee. Su boobaa nag rabita am na maandu gu toll ni lépp lu muy séddale ba si billet Màkka yi nga xam ne sax léeg-léeg ñu jox ko rabita. Su ñëwee maandu gi mu koy maandu gi mu koy séddalee mooy day wax ne ko man am naa ay xalaaya si biir. Léegi xale bu nekk na xool na muy ña ko yittewoo te loru sax, ñu proposé ne kii yittewoo na ko tamit loru na si. Su fekkee ñoom ñëpp duñ commencé yittewoo nag, ngeen def ko loterie ne diw mii moo génn, nan ko jox lii. Su leen neexee nag ñu maase ñoom ñëpp na kii kat gis nañ ne aajo woon na ko, Indi turu kooka. Su boobaa bu fekkente ne 25, 27 sous section yi nga xam moo am fii si rabita bi ay xalaaya, su ñëwee bu dee ay mbaar la nekk 27 xale bu nekk dañ ko jox benn mbaar, mu jox ko ko yittewoo. Su ko ëppee ñu jox ko la nam toll, mu jox ko ñu ko yittewoo, bu dee ñett ba ñaar ba ñeent. Su fekkee séddale ab dund la bu ñuy séddale it, ni ñuy def mooy dañuy xool bu dee ñëpp a mën a am, dañuy xale bu nekk dañuy woo mën a seex ba ko jiitee, mu ñëw jël xewal googa, bind ay membre am, jox leen ko, ñoom ñëpp ñu jël si ko par kenn kenn. Te bu dee xeeti xewal dugub bi yëpp noonu lañ koy def. Su fekkente ne loo xam ne lu manqué la it, loo xam ne matewul ñëpp, xale bi day jël engagement jox ñenn ñi, su ñëwaatee mu jox ñenn ñi. Su fekkente ne luy ñëw la loo xam matewul ñëpp te xamu ne dana ñëwaat, xale bi bu ko defee mën naa loterie, bu dee fanweer saako la, xale bi nekk 60 personnes, mën naa loterie génne fanweeri nit, jël fanweer jox leen ko, xam ne ni mooy seen sens. Nga xam ne lépp si ak maandu lañ ko teg. Bu fekkente ne it xale bi daal loterie loo xam ne si bariwut te bëgg nañ mu daj Tuubaa gi yëpp, xale bi day loterie ba noppi génne kanuy génne, ñëwaat si farx bi indi ko fa, ñu xamal ko ne ko kat ka génn foofa rek bul ko gëmloo ne ko bu ñëwaatee fii war naa mën a jël lim soxla, ndax fii comme matewu ko fii dañ ko fi defaat Quran, dañ ko loterie waat. Léegi bi ñu ko loterie waatee foofa lu fa génnaat, ñu jox ko na ko kat boo demee ne ko fii moom fi génnaat, nam génne woon foofa noonu la génnewaatee fii. Loolu li ko waral mooy lu bariwut te ñëpp bokk ko te mën ñu ko séddoo bàyyi kenn. Su boobaa ñu teg ko si li nga xam ne yoonu yàgg naa am si yoonu lislaam, muy tegoo bant ak yeneen yi si aju yi.
Jërëjëf, jazakallah, macha Allah. Comme ni ko suñu xaay waxee, kon dégg nañ ko, macha Allah, leer na bu baax a baax, tabarakallah. Di leen fàttaleen mbokk yéen seen émission bii di Kàddu Daara. Tey ñu ñëwaat fii ci daara Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, ci ñi daal Serigne Khadim Touré. Ñu ñëw ci deuxième partie bi. Tey li ñuy waxtaane mooy rabita bi nga xam ne moo lënkale daara, ndaxte kàddu daara lañ wax. Ñoom lan mooy seen taxawaay, te dégg ngeen ni mu ko leeral, ak ñi ci bokk tamit nan lañ ci bokkee, ak tamit ndaxte rabita bi mi ngi leen amal njariñ wala déet. Macha Allah, te dégg ko tey loolu la ñu waxtaane, te yaakaar naa mi ngi ci leeral lu bëree bëri. Xam naa la ñuy defaat, yaakaar naa incha Allah di leen fàttali mbokk yi ngeen gën, ñoo ngi leen di bàyyiloo xel ngeen di gën a seetaan seen émission bi di Kàddu Daara, te ngeen gën a ànd ak émission bi nag bu baax a baax, di ko jàppale ci ay ndimbal yi mu soxla, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen am seen marchandise te nekk ay donga daara, ngeen ñëw di ànd ak émission bi di ko jàllale, di def, di dugal seen loxo. Dana tax loolu ñi ciy liggéey gën a sawar, ndax tax Yàlla ñi nga xam ne ñoom laa ànd di liggéey dañ koy def li wajhi llahi taala, laajuñu kenn benn dërëm. Bu ñuy dem fu ñu mënti dem, ñooy paasal seen bopp, ñooy yóbbaat seen bopp, bu ñu àggee ñoo ko dugal seen bopp, laajuñu kenn benn dërëm. Te loolu yaakaar naa ndimbal la loo xam ne Rafah mi ngi koy defal waa daara. Te loolu nag yéen ñi rek, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kàddu Daara, yéen rek yéen ci mën a jàpp baax a baax. Sëñ Xaadim, ñaareel ba xam naa li ñu laajan mooy léegi xam naa ni nga wax rabita bi leer na. Léegi membre yi nga xam ne ñoo ci nekk liggéey, nga xam ne rabita moo leen fal, ñooñu da leen fay wala déet?
Déedéet, rabita bi membre yi duñ leen fay. Xam naa képp koo si dégg ñu fal ko rek, ma nga jànkote coono yu metti, waaye nag ngir Yàlla rek tax nag.
Ñooñu fayuñu leen?
Déedéet, fayuñu leen, fayuñu leen, fayuñu leen. Ndax léeg-léeg sax ñoom seen stut day demaat sa biir, waxuma la fay, waaye ñoom dañuy far jëlaat seen stut demaat sa biir. Si misaal mooy léeg-léeg nga jóg fii war a dem teewale rabita barab, taxi ba ngay jël wala gasoil ba nga say def, léeg-léeg sa poste day dellusiwaat, yow mi nga xam ne si yow doon si faloon ngay liggéey si loola. Su boobaa loolu da nga yëg ne kon Yàlla kese moo tax. Dëgg la, léeg-léeg it nag rabita bi moo lay jëlal engagement si gasoil ba ngay demee foofa wala taxi ba ngay demee foofu. Léeg-léeg loolu mu am, waaye moom dañ ko ubbi rek muy lépp loo xam ne si nit nga ko si def rek, Yàlla rek tax ak Alxuraan, waaye fayuñu si kenn dërëm. Amut it benn intérêt boo xam ne si boo xam ne bu saahir la bu nit di gis, boo xam ne ñi jiitu ñoo ngi ko si am. Bari na ñoo xam ne it ñi jiitu, ndax doy na si misaal si xale bii ñu nekk nii, am na ay xewal yu bari yoo xam bu accès man dama leen wax ne léeg-léeg buñ ma dugal, buñ dee séddoo, man damay bàyyi. Waaw, nga xam ne di si ëpp léeg-léeg ñoom buñ jekkoon sax dina man comme da ngay dem di dikk nan la bàyyee nangam, dama leen wax ne loolu nan may nan leen ko naa leen ko bàyyeewaat, ndax ñaare kin jiital teg ko si kanam du sa jege ne lépp luy njariñ mu akkimoo ko. Waaye loolu gis naa ko si njiit yi, si njiit rabita bi yëpp ak membre yi nga xam ne si biir. Gis naa ne daal lépp lu ñëw di njariñ jox ko seen morom moo leen gënal jël ñoom jël ko si ñoom seen jëm bopp. Ba tax na kon moom ak fay amu si, fay Yàlla gi rek lañ si dàkk, waaye moom fay amu si moom.
Macha Allah, barakallah. Di ngeen ma ko waxee, kon njiit yi ñoom amuñu dara luñ ci séentu, te la yaakaar naa loolu mat naa ci seede, ndaxte fii ma féete bokk naa ci rabita bi, te moom mii yaakaar naa bokk na ci njiit yi. Waaye gis naa ne lépp lu ñu indi loo xam ne Ñëpp dañ ca war a mën a am, mu mën ci am, moom danaa buñ ko dugal. Te léeg-léeg nit ñi sax ñoom seen biir ñooy gis ne lii kat nangam la demee, te comme que ñëpp mënu ci am, moom mi nga xam day sonnal kii bi, léeg-léeg ñu woote fii ba Dakar mu dem, léeg-léeg ñu woote fenn mu jël oto, otoom taal gaz am dem, nañ ko ko jox. Waaye boobaa day gàntuwaat, moom nañ ko jox ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal. Te yaakaar naa loolu moom mooy pas-pas koo xam ne képp koo xam ne da ngaa jiite, da ngay fexe ba lépp loo xam ne ñëw na rek, nga fexe ba ñi nga jiite, nga fexe ba gën cee gis seen bopp ci yow. Waaw, macha Allah, te loolu yaakaar naa day wane ak maandu, tabaarakallah. Ñaareel ba, rabita bi yéen, est-ce que wàllu gouvernement bi dana am jafe-jafe yoo xam ne mi ngi dugg ci daara te sëñ daara yi duñ ko yëg, rabita bi fànq ko ba yegg si? Est-ce que loolu mi nga am? Lu mel ne daanaka maa ngi fi doon dégg lu mel ne projet de daara ak ñu naan dañuy def nangam daara ak yooyu. Est-ce que yooyu rabita bi dox na ci ay jéego ba tax dara sottiwut ci li ñu bëggoon ñoom?
Waaw, ah kay, rabita bi dox na si jéego yu am solo. Soo gisee yeneen kuréel kuréelaan yi ngi doon tudd sax, ma da doon xamal ne moog rabita bi bokkuñu. Fi ñu toll, rabita bi mooy kuréel goo xam ne saa yu jugee ne dama ne ñu diglu ko, te dama nem jooju Yàlla kese lay doon.
Kon daal état bi reconnaître na ko.
Waaw, reconnaître na ko, ndax am na récépissé ni koy kuréel yëpp di amee. Beneen bés doole ko moo di it kuréel la goo xam ne bu jugee bay engagé, maanaam du jiital bakkanam si bànneexam, waaye day jiital Yàlla. Ndax projet de loi boobu ngay wax, maanaam buñ ko bi ko rabita bi déggee da ko raddu, maanaam nanguwu si dara. Am na sa lu am njariñ, am na sa lu amul njariñ, yooyu xoolu ko. Moom dafa wax ne rek daara du nitu état wala nitu tubaab moom moo koy réglementé, moom moo koy teg si aw yoon. Daara nitu diine ku jàng Alxuraan xam ko, junju daa jonjoo daara dund ko, mooy ki ko mën a teg si aw yoon. Léegi waaye du état. Wala état bu ko bëggoon it day dellusiwaat si ñooñ daara. Waa kay, laaj leen ñoom ñu def seen benn projet boo xam ne dañ koy defar ba mu àgg, ñu jébbal ko ko ne ko nii de ku dimbali, ku ñuy dimbalee daara dana dem. Waaye nag lu jiitu woon loolu nag, xam nga damay faral di wax, ñu baal ma si kàddu gi, maanaam dem si benn arabisant noonu. Maanaam arabisant mooy par exemple koo xam dafa jàng arab, dafa jàng loxo arab, maanaam dégg ko dégg nu wóor ba noppi am si maanaam nitu école la daal, nitu école la. Par exemple même bu nekkul nitu école sax, waaye maanaam langage bi rek la xereñ. Kooku yemut, bokkut ak Alxuraan. Nit bokkut ak daara, danoo bokkut ak daara. Donte nag dana si am léeg-léeg mu nekk arabisant ba nekk nitu daara, waaye nag lu néew la si lu mën a wàññi. Waaye foofu ñu bàyyi xel ne rek buñ boolee sëñ daara bi ak arabisant bi, sëñ daara léeg-léeg nga dem si fekk Alxuraan rek lay man ak fardu ayneem, maanaam faratay jëmmam. Su ko weesoo li des lépp Alxuraan rek la mokkal, mën koo xamle. Waaye nag la mu woote ne moom lay xamle, fexe na ba mokkal ko, ba mën ko bind, mën koo xamlewaat. Bokkut ak nag koo xam ne si maanaam yow mbaar mi xamoo si dara, xamoo bind, xamoo nafar, xamoo ay wet, xamoo beq, xamoo luy bëree bëri. Ba noppi nag ñu dégg la ngay lakk arab suba ngoon guddi bëccëg. Ñu daal di état ñëw si yow na la damaa bëgg nga defal ma benn projet bu jëm si daara yi, nga commencé daara ju fi nangam ñu tëj ko, bu amee 3 at nangam, bu amee di, bu amee laa, maanaam di teg, di teg, di teg, teg ba mu àgg, nga daal koy sànni daara yi ne lii laa bëgg ngeen dox si. Su boobaa ñun ñiy dund daara muy rabita, ñoom dañuy wax ne lii ñu ñu tegal bëgguñu ko te arrangé wuñu, ndax am na si projet bu jiitu woon boo xam ne àggoon nañ si ne kii jàngale Alxuraan day am bagu français ak bagu arabe, ñaari bag yi mun see ñàkk benn. Mais bag lan la bokk ak Alxuraan, lan la bokk ak jàngale Alxuraan ak jàng xam-xam? Àggoon si booba sama moo gënoon tar moom, ba lii to maam sabab yi doon tëj daara buñ ko doon nettali par benn par benn, bari woon na sa lool. Ginnaaw bi nag lan delluwaat ginnaaw si rabita bi engagé gu engagé wu dem si sëriñ bi muy sëriñ Sidi Muxtaar, ba leeral ko na ko lii nga xam ne si moom lañ indi, moom lañ yëkkati day bu jàllee daara yu bari dana fay ba si sa daara sax, ndaxte bag la ñuy laaj. Yaakaar naa sëñ bi moom ba xamul bëggu français, amul bëgg arab, wax dëgg Yàlla xool yooyu bëgg français yooyu moom xoolu kenn wax ko ko sax daa ëpp. Léegi mu xam ne loolu moom sama bakkan laa si gar du jàll. Sëñ Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko Yàlla sàmm te guddal fanam, yàggal ko fi lool. Moom it ban fa demaatee si moom, mu wax ne bari na lu nit di tuur deret, waaye lii bu naroon jàll, lii moo ko jar.
Lii moo jar tur.
Waaw, te wax na dëgg, ndax boobu bu jàllee Alxuraan fay. Te Alxuraan it dañoo dem ba gis na ñun li koy jàng si tuttànk yi dafa bari, daara yi dafa bari, ndax Tuubaa gii rek 1000 daara ak 500 daara yu tegal mi ngi fi.
1000 daara ak 500.
Waaw, yu tegal mi ngi fi si recensement bi ñu mujjee def 2009.
2009.
Te 2019.
2019.
Waaw, 2019. 2019 bi ñu mujjee def loolu la, ndax 2009 mi ngi nekkoon 1041 daara. Mi waaw, 1041, 1041. Léegi gis ngeen diggante bi li mu fi yokkuwaat Waaw, ëpp na ko 1041 ak waaw, yokkaan 500 presque. Léegi te fii may wax nii, loolu mooy ña bindu woon. Am na daara yu nekk si biir dëkk bi yu bëree bëri yoo xam ne xamuñu leen wala bindu. Waaye am na si ñoo xam ne dañ fi nekk ay gan, maanaam duggante wunoog ñi fi nekk dëgg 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 si am ak ñoom alaaqa mën a dugg si daara yi. Loolu sax am na si ku si liggéey liggéey ba am solo, sëñ Madi Cissé mi sa si wàllu Salum, si waa Salum Salum yi la bokk. Moom mi ngi si liggéey lu am solo ak beneen si suñu mbokk yi Salim Salim yi nekk si biir dëkk bi, ay jàmbaar lan. Ñoom def nañ kuréel, waaye nag danoo boolewaat seen bopp si biir rabita bi. Léegi nag ñooñu ni ñuy def, bu ne woon am na yeneen kuréel yi ñëw si dëkk bi di def noona, kon dañuy yëg ne fu daara nekk dana bokk, fu daara nekk dana ko xam. Waaye nag ñoom noonu ñu def, ñoom yeneen kuréel yi si des dañ ko am si ñoom dañ ko defut. Mooy war léeg-léeg nga gis leen daara joo xam ne bu na laa Cheikh Bassirou Mbaye yaa diw yaa yéen a dend, nga ne noonu man foofu daara jooju xam ma ko, su fekk kuréel gi du si bokk, du doo ko bu nu wootee du ñëw, doo xam daara te waaw da nga ko xam, waaye li ngeen jege jege doo ko xam. Loolu nag moom mooy tegtal rek bokk si kuréel gi am na solo lool lool. Loolu daal mooy.
Rabita bi, est-ce que ba mi ngi dox ci fexe ba daara yëpp tënku ci ay charte, moo leen daara yëpp bokk ni ñu doxee? Waaw, comme xam nga fexe ba daara yi ñu fexe ba daara ju ne di jàngal xale yi ñu mokkal alxuraan, fexe ba tamit ñëpp ñi fiy jàngale tamit ñoom ñëpp ñu bokk lu ñuy laaj. Rabita, est-ce que mi ngi jéem a dox ci loolu, fexe ba daara yëpp bokk benn lu ñuy laaj addee?
Ah kay, rabita bi dafa bari ay sumb yum sumb, bari it ay neser yu bari a bari, bari ay xalaat yu bari yum xalaat ba teg. Ndax loo gis lu nag am na ay ahdaaf, bokk na si ay ahdaafam ay yeneen yu bëree bare yoo xam ne si mi ngi ko boo demee si xaanuun bi nga xam ne moo tënk mboolem kii bi, li mu bëgg lépp ba si formation bi ñuy war a defal suñ daara yi. Xam nga ku nekk xam na ne kër si Mourtada gi rabita bi wutoon na fi benn takwin, benn formation bu ñu fa doon amal suñ daara yi nga xam ne day jàngale alxuraan te wàllu tajwid bi wala maxaarij xuruuf bi des na, wala ilmu nafsi ak turuqu tahfiis wala idaara ak yi sa aju yëpp doon na ko fa jàngale. Te loolu engagement rabita bi la woon pour bëgg sëñ daara bi nekk si daara mën a xam ni muy yore xale, mën a xam ni muy jàngalee ba mën a mokkal alxuraan, mën a xam jëmmi doomu aadama mooy kan. Xale boo ko yore war nga xam wala ilmu nafs ak it wala xam ni nga koy seeree. Yooyu yëpp rabita bi doon na si doxal si kër si Mourtada gi, mu nekk ay alxames ju jot ñu daan fa woote, daan ko fa def. Loolu si ay yëngoom la. Waaye it si biir loolu nag àggoon na si bëgg a fexe ba programme yi daara yi bokk di bokk. Mas nañ faa woote ndaje moo xam ne dañ ko def ay atelier, ñen ñu nekk ñu seet daara nan la ñuy def ba mën a mokkal alquran si diir sàngam, nañuy def ba bër sàngam bu ñëwee diir ba bu ñu bëree lii dana doy at mi ñaata weer la bi ñu ko xamee ba noppi, ñaata bis la, bis yooyu bi ñu ko xamee ba noppi, bëri yeeg feet yeeg alxames yi bu ñu ko génnee lu mu si des, bu si desee ndax xale bi day continuer di dox rek naan maa am naa fa 2 at ak 3 at, fekk moom am fa ay at, ay bis la fa am, ay weer, ndaxte li fiy génn bari na. Yooyu yëpp toog na ay jote ay ndaje yoo xam ne ñu ngi si doon waxtaan. Kon ñu bàyyi xel ne bokk na si programme rabita bi nu muy def ba rabita yi, maanaam daara yi bokk programme. Waaw, di yëkkatandoo di tegandoo, ñu xam ne lii rabita bi moo ko tër. Xam na waaw, ko ñu bokk ko bu waaw, ba si programme njàng mi yëpp ñu di ko xam, ba si li ñu war a laaj yëpp ñu proposé ko. Waaye nag am na si loo xam ne rabita ni mu si doon jëfandikoo mooy rek ñenn ñu nekk fan daje, bu dee comme xaliye sura sañ nanoo waxtaan seen biir, mobilisé na daara yi kat léegi maa ngi ko naan si nii lay doxee. Su boobaa rabita bi du ko bañ, dañ leen ko nangul, ndaxte loolu lépp seen farlu bopp lay doon. Kon rabita bi bari na loo xam nit ki mën na si xëccu jëm muy njariñu daara, te bu boobaa du ko bañ, da ko say encouragé, waaye du ko si génne. Waaye nag bokk na si ay programme am nag, xam naa si kanam incha Allah du yàgg dara, daan yëg ne ab jéegoom, ab liggéeyam commencé na, waaw.
Tubaarkalla, macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim Touré, macha Allah, kàddu yi leer na, am na solo. Yaakaar naa képp koo xam ne umpale woon na doxin wi nga xam ne moom la rabita bi doxee, yaakaar naa dana leer ci boppam, macha Allah. Mbokk yi, xam naa waxtu wi yaakaar naa li demagul bari na, xam naa li ñu desee ci waxtu bariwut, waaye dañ ci toftal rek ñaari laaj yu gàtt rek, te bu si sëñ bi bu tënkal ñu incha Allah, ñu joxe dëgg daje incha Allah ba beneen yoon ci beneen émission. Ñaareel bi li ñuy jënd mooy sëñ Xaadim, sëñ daara yi nga xam ne ñooy tijji daara, rabita moo leen di jox autorisation pour ñu tijji daara, wala kenn day jékki-jékki rek comme ku mel ne man rek de jógee daara jéeg ne fer naa ay rek mu dem tijji daara yi boppam fee? Est-ce que loolu mënut a tax tamit jafe-jafe yu bari yi ngeen di dox, loolu mënu ko waral, wala lan mooy waral nit ki tijji daara? Day jékki-jékki tijji daara wala yéene koy jox ordre pour mu tijji daara?
Waaw, loolu da xam naa bari na lool, te bari na si daara yu ñu ubbi yoo xam ne ki koy ubbi maanaam Maîtrise ko, maanaam mokk, maanaam du ma ne mën naa alxuraan ak mënu alxuraan, ndax jàngale alxuraan am na ñu koy def te duñ mën alxuraan, te it da ngay am ay résultat. Am ñu koy def man alxuraan di am ay résultat, am ñu koy def ba noppi man alxuraan te duñ am ay résultat, am ñu koy def mënuñu alxuraan duñ am ay résultat. Nga xam ne si kon yo si biir lu nekk ngi si. Waaye nag ñun ñoo ngi talal loxo, ndaxte mel na ni bokk na si programme sëriñ bi nu ñuy organiser daara yi ñuy ubbi, ba képp ku bëggatee ubbi daara am yoon mum jaar. Yoon woowu nag sëñ bi comme Touba dafa am ndigal, si ndigal la ñuy tënku. Rabita bi nag teewul moom doon na si def ay xalaat ak i gëstu nu muy def ba loola mu man ko. Waaye ni mu koy mënee mooy kilifa yim nekkal si tarixa bu nekk rek, kilifa googu day si ànd ak moom, état bi it nangul ko ko ba ok. Waaw, bu si kilifa àndee état bi nangu, te bu ko état bi nangoo, bu ko rabita jëlee da si mën di def ak dindi. Ndax Sénégal ni mu demee, ñaare koo ne sa daara tëjal wala sa daara ubbi wala nangam, mu ne la foo ko teg ak kan moo ko wax ak yaay kan. Su boobaa kon rabita jot na digganteem ak kilifa yi, digganteem ak état, ñu jox ko doole juy wane ne kuy ubbeeti daara war na la am na seetu.
Macha Allah. Te ñaara ba tamit, est-ce que sëñ bi bu yàggut, bu dee ku mel ne Touba, li muy tere ci dëkk bi, gisuma ñu ne ak ku jug tëjji daara, daa mel ni boole nañ ko ci charte.
Ah kay, ndax dafa am daara yoo xam ne maanaam xam nga léeg-léeg sax ñu ne njàngaleem sëriñ bi, waaye dafa am daara yoo xam ne si royuñu si njàngaleem sëriñ bi. Maanaam man ngay jàngal xale, yow mi taxaw ak moom def si moom yar boo xam ne gënut. Man ngay jàngal xale it maanaam mu jële si yow loo xam ne du lu gën. Te xam-xamu kese bi doyut, ndaxte la sëriñ bi waxoon ne dañ leen jàngal te yar leen, bu si amee dara lu war a manqué na nekk njàng mi, waaye yar bi bu manqué. Te njàng mu nekk jëfe jëfe rek lay mooy njëriñam. Kon léegi nag am na si daara yoo xam ne bu fekkee ñun dañuy dund sëriñ bi, ndax li tax ñu ne dañuy dund sëriñ bi mooy sëriñ Tuubaa indi fii lu bees. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne si boromam digal na ko ko muy luñ gëm, luñ war a topp. Su demee ba nga xam ne gis nañ ne ñu ngi koy xumaagal wala mu ngi ko laaj na yeesal, sëriñ bi jàggi ko tegawaat wanewaat aw yoon. Léegi nag bu ñu nee kon ñun ñi nekk si Touba dañoo war a, wala ñu nekk si Rabita dañoo war a jàngale njàngaleem kilifa yi nga xam ñoo jiitu woon. Du ceegi ne rek dañ naan tariixa sangam wala tariixa sangam, waaye li ñu bëgg mooy mag ña comme ñoom doon Yàlla da leen defaloon, nekkuñu ñu réer, doon nekk ñoo xam ne ñu jàng lan xam fi ni teg seen tànk. Ñun ñi mujj ubbi daara ñuy roy si ñoom. Waaye boo ubbi daara, xale bi lépp lu mu wax nga génne ko sa ne ko lii ak bokkaale Yàlla la, wala lu mu wax nga ne ko lii ak nangam la, bu day dem ba maanaam moom war ma ji war a am si kilifa yi wala war ma ji war a am si ay kilifaam mu manqué. Loolu nag moo tax ñu bëgg a saytu daara yi, ndax léeg-léeg nga ubbi dem si daara joo xam ne si Fatiha bu ko bindee léeg-léeg nga xool yàq am sa kooku da ngay yëg ne kon lii wér ba wér moom mooy daa war a dem xam lu ji ba xam nu ñuy jàngalee mu doog a jàngale. Bu dee benn côté bi sax ki ubbi daara ñu gis ne day yàq xale yi, kooku it dafa war a dem ba yaru tegu si aw yoon doog a ubbi daara. Keneen ki nga xam ne it dafay ubbi daara ngir commerce rek, maanaam li mu koy jox lu ñëw mu jëfandikoo ko, waaye nag boo xoolee daara du am résultat, kooku it dafa war a dem wuti alal te bàyyi daara. Su ko defee nag li ñu koy may ñu fexe ba kuréel gi ñu joxa ñu doole leen muy rabita bi, ñoom mën nañ ko saytu. Waaw, ndaxte kenn ku nekk ki la xam dund la bokk ak yow, kooku moo la mën a saytu, waaye ki la xamul dund la bokku leen, bu la saytoo du sotti.
Macha Allah, waaw. Barakallah, macha Allah, sëñ Xaadim ba tabarakallah, leer na daañ. Xam naa sëñ laaj mujj mooy est-ce que rabita bi sëñ daara yi bëgg tijji daara ñoo ngi leen di joxe barab ñuy jàngale? Daa mel ne sëñ daara yi bari daanaka barab yi ñu nekk daanaka dañuy luyee tey ñu dem fii dem, te yaakaar naa bari nañ ci ay morom. Est-ce que loolu du tamit bu dee bëgg ngeen liggéey bi jëm kanam, est-ce que loolu du ko sooxeel? Ndax yaakaar naa lu mu gën a dem gën a dem, borom kër yi di gën a soxla seen kër yi, te yaakaar naa loolu bu yàggee yaakaar naa dañ dem ba daara dootu nekk ci dëkk bi. Est-ce que rabita bi taxawut pour tabax ay barab yoo xam ne da koy tabax daara ba mu ñor, mu xool sëñ daara boo xam ne mën na liggéey mu jox ko ko te di saytu xool liggéey ba, wala mu lijjanti sëñ bi ay pàkk ak wala nangam jox leen ko ngir ñu def koy daara? Est-ce que rabita mi ngi dox ci loolu?
Ah kay, mi ngi siy dox, ndax rabita bi wax naa la léeg-léeg ñu may ñu jox fi ay barab yoo xam ne da koy séddale. Ay pàkk da ciy bokk, ndaxte boo xoolee siyaar bi mu mujj siyaar Sëñ Muntaxa, sàkku nañ ko fa ne ko daara yi day yittewoo nañ barab, te it buñ ko amee dana baax lool ndax ñu mën faa nekk jala jàngale alxuraan. Sëriñ bi ne woon nan xool ñi ko si yittewoo, ñu xool ni mu toll, ñu sàkku ko, dana ko def incha Allah. Ba mel na ni incha Allah ñu ngi si def ay jéego yoo xam ne yaakaar naa du yàgg dara, daan si dem sëriñ bi mu defal ñu ko nan ko bëggee woon. Ñu xool it daara yi nga xam ne si yittewoo nañ ko, ñu jox leen ko. Ndax ni nga wax léegi, Jëlale naa rabita bi, waaye faran Touba dafa doon baax lool su nattee dëkk bi, réservé yi fi nekk, ñu ne lii réservé daara la. Maanaam barab bi, au lieu que bu dee bitti dëkk bi, xam nga da ngay dégg ñu ne réservé bi footballukaay la, terrain la, wala ñu ne réservé bi terrain basket la, et cetera, ak yu demee noonu. Waaye nag bu dee dëkk yi sell yi nga xam ne si mag ñi ñoo fa nekkoon, fu ñu fa nattee dëkk rek war nañ ne fii jàkka la réservé bi, wala ñu ne réservé bi daara la. Te loolu bu ñu ko amoon, dañuy dem ba bu ñu demee ba yittewoo jamono bi ñu toll, nga xam ne suñu daara yi ñu ngi luyee ko ab kër, kon boobaa dañuy jël réservé yi jox ko daara, te boobaa daara dana am fu mu dëkk. Waaye ni nga wax léegi, li ëpp si seen daara yi, bu doon 1000 personnes lan, neuf maam 900 yi danoo luyee ab. Waaye ñi si te it 100 personnes yooyu, ñenn ñi seen i kër wajur la ñuy nekk, moomuñu ko sax. Lu yàgg-yàgg dañ dem wuti barab. Ñenn ñu néew nag ñoo ko moomal seen bopp. Kon loolu day tegtale ne.
Moom sax daanaka amuñu luñ fa def.
Wallaahi day tegtale ne kon daara lañ na ñu jóg si jàppale ko muy xeet wi, te bañ a yëg ne rek sëñ daara moo war a defal boppam, wala daara sëñ daara ba sa nekk moo ko moom. Foofu nag li tax muy am, dañ dul gëm ne daara këru Yàlla la. Maanaam comme ni jàkka nekk néegub Yàlla, ñu gëm ne daara ji kër gi këru Yàlla la, ndaxte ñaari barab yooyu la Yàlla am si quartier bi yëpp wala si dëkk bi yëpp, muy jàkka ji ak daara ji. Ndax daara ji sañ nga faa dugg yëg ne fii daara la, ñoo war a taqaloo. Nga dugg fii gëm ne fii daara la, lu la neex rek si lu xeetoo lu jëm si Yàlla mën nga ko faa jëfandikoo, mën nga ko faa utiliser, seen daara bi ànd sa ak yow. Yeneen kër goo dugg, boo ko fa bëgg a jëfandikoo, borom kër gi dana wax ak yow. Ba laajkat yeeg ñu bëree bëri sax daara yi lañu tànn di fa tàbbi. Kon loolu day tegtale ne waa koñ bi buñ gëmoon ne daara ji daara Yàlla, du daara yi sëñ Basiru Mbay Xaadim Touré. Waaye gëm-gëm bi ñu am ne Xaadim Touré moom daara ji wala sëñ Basiru Mbay moom daara ji, loolu mooy tax pour ñu defar daara wala ñu def si daara day jafe. Jàkka ji nag boo gisee dëkk bi, macha Allah, jàkka yi ni bëree, foo dem jàkka, dëkk lu mu xat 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 ñu def fa ay jàkka. Ñoom dina am gëm-gëmu ne koñ bee moom jàkka ji, Yàlla moom jàkka ji. Waaye noonu ñu gëmee ne koñ bee moom jàkka ji nag, noonu waroon na gëm ne d'abord ne maanaam daara ji moom jàkk moom, maam koñ bi ñoo moom daara ji. Su loolu amoon rek lépp lépp lépp, te yow mën na am si kanam tuuti Yàlla mën naa dem ba def ko si xol yi, def ko si xalaat yi, ñu yeewu gëm ne kat daara léegi nekk daara mbirum ñëpp. Waaw kay, waa koy saa yu ñu gëmee loolu rek lépp daal di sotti insha Allah taala. Waaye nag foofu it maa ngi fi soroxlu rek di wax ne sëñ daara it nan jàpp te bàyyi rek, te buñ ragal sori, ndax barab bi nag léeg-léeg mu yomb, ndax am na foo xam ne dañ la koy may ma jaanan nga xam ne du am dara loo say def. Su ko defee léegi bu ragal sori, demal sa àll ba donte sori na, nga def fa la nga tollool ak la nga am te xaar fa Yàlla. Léeg-léeg it loolu sëñ daara bi léeg-léeg ñàkk sori dana ko permettre mu dund lu metti ci biir dëkk bi, te fekk ne ñàkk sori rek, bañ a sori rek moo ko koy teg. Waaye nag am nañ yaakaar ne lu bari dina saafarawu, ndax sëriñ bi ni mu sëriñ Muntaxa ni mu taxawaay bi mu am si daara ak nii nga xam ne si noonu la leen dimbalee si wàllu dund beeg si wàllu xalaatal leen ak teg leen si aw yoon. Loolu yaakaar naa moom si kanam tuuti fu mu doon seenu daara danañ fa gis lu ko raw. Te am nañ si yaakaar bu baax a baax incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, jazakallahu xayran sëñ Xaadim, waxtaan am na solo. Léegi kàddu yu mujj incha Allah.
Kàddu yu mujj di mooy xanaa sant leen, gërëm leen, rafetlu seen liggéey bi. Tey sàkku mboolem sëñ daara ak donga daara wala nday daara wala sax maanaam soppe daara yi ñuy topp seen émission bi di Rafah TV, di ko bàyyi xel, ndaxte li nekk si biir daara yi boo ko bëggee xam dañ leen di topp. Te képp koo xam ne topp leen la nekk si daara yi lépp lépp na nga ko war a xamee doo ni xamee. Ndax doy na si misaal, yéen ñi yor micro bi ak yéen ñi filma, ay sëñ daara ngeen, seen daara ngeen jógee ñëw di ko def. Kon kooku xam na daara, xam na it ni muy jàppe si daara, xam na nan lay jébaane ba daara mën a génn am njëriñ. Kon loolu la man gis naa ne ñu leen ñëpp jàppale. Te waxkat li nga koy dimbalee mooy di ko diglu, maanaam kii wane it li nga koy dimbalee mooy nga di ko xool. Kon léegi site bi mi ngi noonu, Rafah TV, na ko ñëpp bàyyi xel te di ko topp, moo xam YouTube la wala soit mu nga si biir WhatsApp bi, ndax ñu ngi koy partagé lu bëree bëri, ñu di ko suivre bu baax. Te képp koo commencé it nga àggale ko, ndaxte njariñ lu nekk mi ngi si mujj. Ndaxte bu fekkee da ngaa commencé te àggaloo vidéo bi dëgg-dëgg, amaana la nga bëgg a xam lépp day des, wala nga dégg wax joo xam ne daaneel ba accès gut, te fekk daaneel bi moo lay wan fi nga commencé. Kon loolu ñu di ko bàyyi xel, di ko topp ba mu jeex. Kon Cheikh Bassirou, ñu ngi lay siyaar bu baax, sëñ Mourtada ñu ngi leen siyaar bu baax, di wax ne sant nañ baax donga yi, sant nan ñoom it, gërëm nañ ñoom ñëpp, ñu seen xol sedd na tey.
Si ñëw ji ngeen fi Waaw, comme noonu rek.
Tey moom lay tëjee moom.
Sant nañu bu baax daal. Daal man yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla, yéen waa Mbayeen moom si ceeb beeg xeet yooyu, waaye nag seen njëriñ daal bari na. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim Touré, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci yitte jeeg safoo ji nga safoo daanaka liggéey bi ba tax nga toog jël sa temps bu bari ngir mën a waxtaan ak ñun. Waaye nag lépp li ko waral mooy da nga ko def comme daara. Wax dëgg Yàlla, yitte ji nga am ci daara lii rek moo koy wane. Macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a jëmale kanam barab yi, gën laa taxaw, gën laa dëgëral, yàggal fi sa waajur yi nga xam ne ñoo la teete ba nga mën lii. Ni ñaan Yàlla sama borom subhanahu wa taala, sëriñ si Muntaxa Bachir mi nga xam ne moo fi nekk, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko barke Cheikhul Khadim, ba liggéey bii nga xam ne moom la naal fas yéene ko liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko àggale te am ci lu kawe njortam. Mbokk yi, di leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon. Di leen fàttali ne yéen seen site bi di Rafah TV, seen émission bi di Kaddu Daara, ngeen ci ànd ak seen xarit, seen mbokk Mouhamadou Bachir Mbaye, Daara Alimul Xabiir. Di leen jox dig daje ci yeneen yoon. Di leen seetaan tey topp bu baax a baax te ngeen jàpp ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Xaadim Rasul, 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 Seexul Xaadim amoo morom, jërëjëf Xaadim Rasul, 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 jërëjëf. Xaadim Rasul, jërëjëf.